Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties. Link us and we make you a home builder.
Askan wi, nuyuwaat leen ku nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal si seetaan bi ngeen a seetaan Gambian Talents TV. Tey nag suñ toogee fii rek, xam ngeen ne Beyond the Line moo ko waral. Beyond the Line nag di show boo xam ne, comme ni ma koy faral di waxee, Gambia fii nii lu fi nit ñi war a waxtaanee bari na. Am na ñu koy waxtaanee waaye dañ koy laam-laamee, duñ jaar si digga bi. Biir Beyond the Line show bi nag la ñoo jaar si digga bi, toj yax yi, tasaare ko, wax leen loo xamante ne nii loolu mooy dundal xoli nit ñi, te loolu mooy yóbbu réew mi si kanam. Waaye duñ am foofu noonu rek, dañ indi tamit possible solutions yi nga xam ne nii nit ñi buñ ko jëlee, nguur gi buñ ko jëlee, ak keneen ak keneen bu ko jëlee, dëkk bi mën a dem si kanam. Ndaxte Beyond the Line show bi Gambia ko tax a jóg, te Gambia ko ñor, te it ay ndaw ñoo fi toog nar a defante ak yéen yu baax a baax a baax. Waaye tey nag si biir show bi tooguma fi man kenn, maa ngi fi toog ak suma co-host ki nga xam ne nii moom xorom la def.
Xorom laa def, saf làmmiñ. Aida, am comme nu ma ko waxee daal, like, Beyond the Line show, we need to talk about it. We are Gambians and ñun dañ war a feel like we are home. Da may feel there are so many things that we need to talk about, and on this show we will talk about everything. Duñ ñëw sax ñu ñëw ba fii ñu dive yoon. We will go thick and thin and tell the Gambian people what is happening and what is need to talk about. And like comme noo ko waxee tey, dañoo go inside and talk to the people about what is really happening, celebrating our own Gambians, celebrating ourselves. This is something that we are lacking in the Gambia. When last can someone even tell me one Gambian that has been celebrated? Su ñëwee, su fekkee kooku dafay celebrate, dafay fekk ne kooku mi dafa dee. Ñu ñëw ñu nga gis every social platform ñu start di ko wax ne he's a legend, he's an icon, he's this, he's that.
Legend, you see?
Just give it 1 week. It is all gone. Nobody will remember that for after 1 year. They'll be like, "Your legacy will forever be here. We'll remember what you've done for us." Nobody want to talk about it. But now Bob Marley Day is here. Every Gambian remember that.
Yeah, Bob Marley Day is here. Every Gambian remember that. Comme Jambang nu mu ko waxee rek, loolu am na solo trop. Tey boo ko xoolee si Gambia bi, loolu dafa daw yaram. Gambia rek ngay gis ñun moom dañuy jël luñ am yëpp dooleel ñeneen ñi. Parce que soo ko xoolee sax, even suñ artistes yi, bala ngaa ñëw si suñ living legends ak others, complain leen ko du benn yoon, du ñaari yoon, waaye léegi leen gis ne sax mu ngi xalaat ne Wally Seck su ñëwee fii dafa fees del.
Of course.
Mais Big Faa su ootee mbati kële ootee mbati the other person ootee, few people ñooy génn si. Loolu mu nga da nga gis ne everything foofu la starté. Moo tax ngay gis ñuy faral di gis ay Bob Marley Day, ay other days. Gambians, they celebrate it full time.
And you know the saddest part is, Aida, it's like the Gambia, da ngay gis Gambian, it's very rare pour nga gis Gambian bu nga xam ne mu déglu outside artist, mu wax ne kii woyam bi nii la mel wala nii la mel. Wante Gambian dafay génnee song, first thing su ko déglulee, Gambian yi munuñ dara. Gambian yi munuñ dara. You start segregating your own, but artists yi outside, they can be, dañoo nekk di woy sax lu nga xam ne sax make sense. But yow da ngay celebrate ñoom because what you believe is we are internationally minded. Yow ngay feel like, okay, anything international is good, but anything home is trash. Why? We got the talent, we got the resources. We just need support. Support each other. Yow soo nekkee di def lii, for example, you start doing this, like, if we take example from ourselves, we start doing what we are doing, we got other people started segregating us. That will not stop us. But it's like, it is all what about, comme lu ñu nekk di wax, celebrating ourselves. If you don't celebrate what we have, you start watching other presenters on other TVs, from other countries. You start celebrating them. You say, "Oh, kii de, kii yëfam dafa ma ne." When last do you even see a Gambian watching a Gambian show on a Gambian TV and then start saying, "Kii mooy suma role model, kii is my mentor, I love this person, kii star la, kii lii la"? But no, no Gambian. All our role models are outside the Gambia.
Are outside the Gambia, Jabang. Waaye soo ko xoolee, ñàkk a celebrate suñu own, it touches different sectors.
Yeah.
When it comes to the football, when it comes to music, when it comes to journalism, when it comes to politics, it touch All the aspects in the Gambia, all the sectors in the Gambia.
Everywhere.
Parce que soo ko xoolee, su ñëwee si football sector bi, football yi Gambia tey, soo dellu history, soo tuddutee Biri Biri, tudduloo kenn. Because ñu ñoo nekk ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk suñu legend si when it comes to football. Waaye est-ce que da nga dee dégg Biri Biri Day?
No.
Wala this person's day, wala that person's day? Te soo xoolee in our neighboring country, Sénégal, ba tey ñu ngi celebrate El Hadji Diouf.
Of course.
Ba tey ñu ngi celebrate seen footballers ñi nga xamante ne ñoom ñoo sos football si Gambia, si Sénégal. Waaye Gambia bi doo dégg kenn mu celebrate. Ba pare, when it comes to celebration, man dama ko dee wax ne this Gambians yi, we are easy to carry along with. Like, den yomba yóbbaale. Like, soo ko xoolee, am na benn post bu ma mos a gis Facebook, ñu ne South Africa dañ dee celebrate Nelson Mandela, other countries they celebrate Bob Marley Day. What does your country celebrate?
Yeah.
So it's a very question.
It's a question.
It's a Ousainou Njie Senior ak ñeneen ak ñeneen.
Ousainou Njie Senior,
Yeah, where are those people? Da nga gis ne xale yu juddu barki démb sax, they don't know them.
They don't know them.
Because ñun
Their work is fading away.
It's fading away.
Yeah.
Because the reason behind this is because ñi nga xam ne ñoom ñoo maase ak ñoom jamono, wala ñi nga xamante ne fekkee neen gaay seen time doo ñu ngi nekkoon xale, they are not celebrating gaay. Moo tax xale yu juddu démba sax mënuñoo xam nothing about those people. Waaye soo demee Sénégal tey, nga xool seen woykat yi yàgga yi, nga xool ñoom Thione Seck, nga xool ñoom Youssou Ndour.
Ba léegi they are
Ba léegi, yeah, ba léegi people are celebrating them.
You can say some ñooñu ñu ngi, they are living, but think about Tupac, ñi nga xam ne sax they are not even born certain time boobu noonu. But kids now dañ xam Tupac. And Tupac was dead long, long time ago. But why? Because people Yeah, Michael Jackson.
Even Michael Jackson.
Kids are talking about Michael Jackson. Ñi nga xam ne sax musuñoo xam kan mooy Michael Jackson. Dañ ko dégg. Because lan la? Because people are trying to remember what he has done for their country. And now kooku loolu noonu, they are trying to protect what he did. So but now Ousainou Njie Senior, naka la tudd, Musa Ngum, Their legacy is fading away.
And others.
Like it is not, dafa naxari pour wax, but that is the fact. Their legacy is fading away because people are not acknowledging what they have done. Like, they should be part of the history of the Gambia. But the history of the Gambia, let's talk about the schools. Like, when you go to the schools, the history that the kids are learning, the students are learning, is the same thing that they are learning. And those history, the history of our legends, if we cannot celebrate them, Let them be part of the history so that the kids can know about it.
It needs to be improved, sure.
But if you don't put them in the history, how do you expect them to know about it? Obviously, they will fade away. Like nga ñëw, kii mu ñëw rek ñu celebrate. Gambians, we are fond of current things. Lu loolu rek ñu lu ñëw rek, lu ees rek, loolu la ñuy jël. Kooku su demee something like that mu ñëw similar like that, loolu la ñuy jël. So it's like we just keep changing, we just keep changing. Where are we going now? Where are we going?
It's a question that everyone needs to try and find their own answer or their own solution towards it. Parce que soo ko xoolee tamit, when it comes to leadership, gis neen ko fi. Démba démba la Sir Dawda génn àdduna, ñu ko ñaanal Yàlla suuf sedd si kawam. Jambang, dama gis ñu bëri ñuy def DP, WhatsApp DP, ñuy def status, ñuy def, ñu ko post everywhere. Waaye man dama ko wax tey, nit ki génn na àdduna. At that spot ñëpp ñu ngi ko celebrate.
Ñu ngi koy
Waaye su passé, who will celebrate that person?
Who will Celebrate?
Parce que da ngaa gis ne the attitude of celebration nekkuma di ko gis si ñun.
No.
That's the fact. Attitude of celebration nekkut si ñun. And then ñun den war a try our level best pour ñu am that attitude pour ñuy celebrate one another. Parce que it all starts from the grassroots. Let's say tey man ak yow, so ñu bëri ñu ngi ñoo jàppee ne ñii ay xale leen, xamuñ lu ñoo wax. Shut your mouth, you don't know what to say. Close your mouth, you people don't have any idea, any clue, you are clueless.
You are clueless.
Lu nekk gars yi dinañu ko title. This is where it starts. The next 5 or 10 years nga gis Jambang nekk that big veteran journalist. Mu nekk di hit, mu nekk di def whatsoever. That's the time ngay ñëw Jambang li, Jambang li.
You start realizing
At the end of the day, yan na yéex, waaye Jambang su génnee àdduna, ñu bëri ñoo ko start di def meeting. Ñoo ko start di def ay DP, ay WhatsApp, ay Facebook, and then whatsoever. Nga dégg ñuy wax our departed legend, he was this, he was that. And then when Jambang was at a very young stage trying to make a difference, you were not supporting, you were not celebrating Jambang. This is something that we Gambians have to live, and then we find a way, and then we find a solution towards this.
True.
Den war a am pour celebrate sante suñu boppa. At the same point, like when it comes to the grassroots, da ngaa gis tey xale bu ndaw nekk seen kër, xale bu tuuti muy def something that is so extraordinary. Dama gis benn documentary on Sir Dawda Kairaba Jawara. Ñu ko def a very nice documentary. Dama toog ma ne lii sax dañ ko waroon a defal Yaya Jammeh. Am ku ma wax ne pour lan ñu ko defal Yaya Jammeh? The person was trying to be so aggressive. Gis nga, pour lan ñu ko war a defal Yaya Jammeh ak Yaya Jammeh lu mu fi def nii yëpp ak Yaya Jammeh, waaye ak Yaya Jammeh lu mu fi mun ci def, lead na Gambia bi, even one day lead na ko. Leader da nga ko jox cëram. Bii it def na la comme ça. Man dama ko dee faral di wax, am na ñoo xamante ne suñu amee issues ak seen parents yi, bii it man dama ko dee wax nit, even sa parent wala suma parent su nekkee koo xamante ne dof la, mu ngi yéeg sagar si mbedd bi ak nu mu ti mel, moo sa waajur la.
Sa waajur la.
Deserve na cër si yow, te cër boobu noonu nanga ko war a jox ba mu sëkk. Man dama ko dee wax, leadership, leaders yu ñu am si Gambia bi fii, we have to start celebrating them. Be it leaders, be it artists, be it whosoever, hence yaa ngi contribute your quota towards the development of the Gambia, dina la war a celebrate.
True.
Ñiy jaay sax si marché bi dañ leen war a celebrate. Waaye yow da ngaa gis kuy jaay, ku jóg sax am passion bi ne damaa dem si marché bi di jaay jën, si society bi la la ko doon di wax, yow jaay loo dara lu jën, di la discourage. Those are the things that we have to leave.
Yeah, because comme like the thing lu ñu war a xam, like the thing in the Gambia is Gambians will like to show you love when you are dead. Show me love while I'm here. Ma feel ko, ma feel like people really love me. People really appreciate what I'm doing. Loolu daf may motivate, daf may inspire to do more. But then you don't show me that love. So soo toogee, like, you know what we do? We like side talk. No offense though, but we like side talk. Da ngay gis, like, even for example, ñu xam ne dañuy génn, like, to get information from people. You go outside, want to talk to the Gambians, for them to speak their mind, they will run away from you. They will say, "Hey, bale ñu, we have more, more things yu nga xam ne, like, loolu we are worried about." Like, you have things that is going on in your head, and then things that you think that needs to be eradicated. Talk about it. The media is here for you. We give you the platform. We say, "Talk to us. We want to publish what you have, what you have. We give you the voice. Say it." You don't want to say it. You feel like the media is your enemy. Now you are chasing us away. Su ñëwee sa gars yi la wax harsh word, anything, you know. And then forgetting that these are our fellow Gambians. The only thing, they just want the better of the nation. They are doing it for the Gambia. At least respect their effort. As far as kii mu ñëw ba si yow mu ne la, like, "I want to talk to you. I want to have an interview with you about this and this." Just say what you have to say. Simple. Nobody is trying to force you to say anything. Loo wax, ask Gambians about, nga ask ko about lii, kii naka la, Davido or any other artist bu nga xam ne, Wally Seck. Tell me something about Wally Seck. We start telling you about a biography, naka la ñëwee, profile, mu read la everything. Tell me something about Jizzle that they're celebrating. They don't know.
Man dama ko dee faral di wax. Gis nga si Gambia fii, we have very intelligent people. Yeah. We have intelligent Gambians because, man, I can imagine if you can give me the biography of Davido, the biography of Wally Seck, or the biography of Barack Obama. Obviously, you can give me the biography of Sir Dawda Kairaba Jawara.
Of course.
Obviously, you can give me the biography of ST and other Gambian artists. You can do it. Yeah. So, foog naa it is high time pour ñu bàyyi di allow other outsiders ñuy come in di narrate suñu history. It is high time pour Gambians, we ourselves, ñu taxaw, ñu narrate our own history rather than allowing other people pour ñu narrate ko. Yeah. Because, like, soo ko xoolee, man dama ko dee faral di wax, lii, it's within our system. And then we have to change it. Yeah. Because, like, soo ko xoolee, even soo ñëwee si different sectors yi, when it comes to celebrating our own and then cëral luñ moom, duñ ko dee def. Yeah. Parce que, like, soo ko xoolee, ñun Gambians yi, ñun ñëpp laay wax, Gambians, ñun den fonk outsiders to the extent that dañ leen dee gënaale ak citizens si Gambia. Because soo ko xoolee, Jambang, man suma xol baa dee jeex si season bi si ubbee, soo demee si beach bi. Yeah. I mean, police yi dañ lay nekk di la daxa si beach bi as if yow nekkuloo Gambian.
You are not a Gambian.
Yeah, because of what? People, white people are there, tourists are there, gars yi dañ jógee America or dañ jógee Europe or dañ jógee other parts of the world, ñoom den war a ñëw si beach bi, doxee nu leen neex, def nu leen neex, whilst yow Gambian bi, yow duñ la jox dara.
And that is just the minor of it, because da ngay gis ne yow as a Gambian, da ngay nekk si beach bi tamit sax, ngay ñëw sa own Gambian muy wax tubaab bi nii, "Be careful of these Gambians, be careful of these boys, they are this, they are that." Why are you doing that? What do you think those boys are there? Why would you make someone, why would you picture your own fellow brothers as a threat to an outsider, to a foreigner? Making that person believe that he is a threat. Your own brother is a threat to him. That is very, very sad.
And then the other thing is that, Jambang, like, parastatals, government institutions, or any other institution, like, when it comes to socialization and giving people the opportunities and the chance, su fekkee ne yow Gambia fii nga jógee, Gambia nga jàngee, Gambia nga defee everything, ñoom soo ñëwee pour, like, either nga ut job or nga def interview or anything, ñëw liggéey ak koo xamante ne nii the person is well experienced in media, xam na naka la media nekk di doxee, nga ñëw di liggéey ak kooku noonu, kooku daf la dee gis as a threat.
Yeah, yeah.
Daf dee wax ne Jambang mi su ma ko traîné one, su ma ko traîné tuuti rek daf maa raw.
Instead of mu nurture la moom, du la wonal dara.
Yeah, instead of Daf la, hiding. That is one of the reasons why Gambia is behind. Yeah. Loolu dañ ko war a génne, ñu teg ko fële, start di celebrate one another, te ñu bàyyi negativity buñ nekkee nii. Jambang su defee ñu ne Jambang xamul boppam, kii kañ la fi toj, kii kañ la fi def lii, kii kañ la fi def lii. Loolu leen war a bàyyi te ñu start promoting each other.
And da ngay gis ne, like, sooy def dara, nga def dara, the first thing nit yi su ñoo xool, they will try to find the negative aspect of it.
Yeah.
Ku nekk dafay find out what is sa loops yi, so loolu la ñuy focus. You are seeing something, try to see something the person is doing. Even su fekkee dafa make mistakes or the person is doing something wrong, there are better ways to say it. Like, wax ko, like, this is what you did wrong. I think you suggest dara. Like, I think if you do it this way, it will be better that way.
It will be better.
But you come in and saying, "I don't know what you are doing. Yéen xamu leen loolu leen def. This is what you do." That is bad. You are discouraging the person.
Sure. Maa ngi amoon interview ak Ami Jablex. Mu ne moom bu mu demee woon Sénégal perform, artist la.
Dafa am ku ko xool, mu ne ko: "Yow foo jógee?" Mu ne ko ne Sénégalais la. Mu ne ko ne Gambie laa jógee. Mu ne ko ne: "Mais yow, ku la jàppale woon da ngay dem si kanam." Imagine loolu yow, if other nationalities are trying to even help yow mi nga xam ne dëkkuloo fa, why not Gambians?
Why not Obviously, the person, this kid have a talent of singing or rapping or anything.
Te su fekkoon Gambians
Dafa am talent pour woy. So instead of yow nga push ko, soo start di ko push nga start di ko dimbale, nga start di gaañ loolu. Léegi moom dafa bëgg a yaaxal doomam bi. Da xale bu ndaw bi mu start di woy, he yow sa doom bi moom dafa yaaw, mu start di dance, fecca. All those things are talent. The person can use that even su fekkee nekkul feccakat, or can train someone else to dance. It can be a raw material for the country. But now you don't want to do that. You want to kill that talent. Doo ko da nga ko bëgg a rey. Su defee dara rek nga stop ko. Kids don't have access to do things now. If they want to do things, they are scared. Su ma ko defee, gars yi may stop. Su ma ko defee, gars yi may wax.
Because they are not celebrated.
Yes.
They are not celebrated.
No.
Su fekkoon ne yow xale bi dafa def dara, nga jóg tey nga you be proud of that as a mother or as a sister or as an auntie, nga ne, "Yes, this is my daughter. Yes, I am proud of her." I mean, child bi su tëddee sax xelam dafa dal.
Dafay dal, wante instead
Child bi su jógee di def dara sax, waaw, child bi su jógee di def dara, di sing wala di rap wala di def whatsoever, child bi will be so motivated ne suma yaay is very happy with what I am doing. Waaye child bi su defee dara nga break ko down, obviously you are killing that talent. And then I think ñàkk a celebrate tante suñu boppa bi yëpp foofu la starté. It starts there.
It starts
So Odu Olof Njaay nu muy wax, kuy aayo xobi mango doo si maye doom. Koo xamante ne nii you don't celebrate at somebody when that person was trying at a very tender age, su magee obviously doo ko celebrate.
Doo ko mën a celebrate.
Yeah, that's a fact.
It's not possible. And like this lack of celebration is the thing, like lu nga xam ne moo dee lead kids lu nga xam ne like you have a talent, you want to do it. So booba daf may daxa, so dafay nëba mu start di def loolu noonu si ron moo dee tax ngay gis xale bu nga xam ne like dafa bëgg a wëy, muy génn muy wëy si biti, yaayam daf koy dégg si nit ñi. Because dafa feel ne su ma ko waxee suma yaay daf may aaye. Even su fekkee da nga ko aaye, like ñëwal nga toog ak moom, explain na ko lii, lii ak lii ak lii moo tax bëgguma nga def ko, wante mu ñëw nga jox ko straight no. That is very harsh. It is very bad.
And then Jambang, when it comes to celebrating what we have, suma xel dafa dem si like Nelson Mandela bu mu génnee woon àdduna. I can remember fully, I was going to school, and then that day dafa tombé woon sa assembly day. Ñu ngi assemble si school ground bi. Ku nekkoon suñ teacher bu doon coordinate assembly bi, mu ne, "Can we have a 1 minute silence for this particular person?" That was Nelson Mandela, pour ñu ñaanal ko. So da ngaa gis ne Nelson Mandela nekkul South Africa rek ñoo ko celebrate.
No.
Waaye Africa at large celebrate Nelson Mandela. Te soo ko xoolee Sir Dawda nekkul Gambia rek, waaye pour Sir Dawda Africa yëpp la.
Africa.
Démba suñ programme bi benn Sénégalais call na, mu ne Sir Dawda nekkul Gambia rek ko ñàkk, waaye Africa ñàkk neen. So I guess comme South Africa nu gars yi di amee Nelson Mandela Day, nu ko gars yi di celebrate, I guess ñun tamit war nañoo try at least pour ñu cëral ko ak lu mu def fii nii.
At least Sir Dawda.
Doo ñeneen ñi def leen fi dara, waaye mënuñoo am, like nit ñi mënuñoo génn si wala starté ko from the head, from the government to the last person, mënuñoo génn si ne leen dedicate this particular day for our department. Negativity bi yëpp leen war a jël teg ko fële, ne jël positive concept bi def ko suñ xel yi ba nga xam ne ni we will start doing something in which you know that ne xale yi ñëwagut sax suñ ñëwee dinañ si jàngee.
And da ngay gis ne like from that aspect nga ñëw si art bi la sa gën a bëri, like in the art section da ngay gis movies. We have Gambians ñu nga xam ne ñu ngi def movies here, but it's very rare pour nga gis Gambian ñuy toog sax ñuy wax ne movie bu génne nii da nga ko seetaan or nii people are talking about it. It's very rare, but we will be talking about other movies from outside countries. It's nice to watch those movies too, but then have a taste of your own. Have a taste of your own. We have comedians here who have stand-up comedies ñu ngi koy def, but da ngay gis like da ngay dafay it can take me for me to go to the internet, ma download a stand-up comedy from an American or Nigerian or from otherwhere, ma ñëw ma seetaan loolu ba mo loolu moo may gënal ma dem to YouTube to download or ma dem fii, ma dem sa gars yi fu ñoo def loolu noonu, ma seetaan ko.
Jambang, loolu bëgg naa see ñëw. Soo ñëwee si wàllu art bi, it's very important. Parce que soo ko xoolee tey Sénégal, soo gisee lu tax Sénégal sell out throughout the world, it's because of guys seen art.
Art, yeah.
Yeah, soo ñëwee si music, Sénégalais ñoom they are trying their level best pour ñu explore. Soo ñëwee si acting, théâtre yi nii, Wiri Wiri bu mu génnee, almost half of the people si àdduna bi yëpp dañ ko dee follow up.
Dañ ko dee Follow.
Yeah, Wiri Wiri nit ñaa ngi ko doon seetaan, Pod et Marichou tamit nit ñaa ngi ko doon seetaan. Gambia bi tamit we can do the same thing, and I guess am na ñoo xam ne sax ñu ngi ko nekk di def underground, but who is giving them that support pour ñoom tamit pour ñu explore? When it comes to comedian also, gis neen fi kii Alaaji Bora is doing good.
Kitaabu is doing good as well. Waaye Gambian bi moom si boppam préfère moom dem download Basket Mouth wala download Emmanuela, seetaan ko, rather than pour mu download Kitaabu or other comedians pour seetaan leen.
Daf dee xaw like, I don't know whether we feel like, ah, this is useless or dara. And
It's not this is useless or dara. We have to be honest. This is xeebaate.
Yeah, xeebaate.
Xeebaate la.
Da nga dee feel like
da nga ko xeeb. Waaw, da nga ko xeeb. Kii dafa tuuti, xam nga dem download kile. Ñoo gën a am international standard. Ñoo gën a am vidéographie yu baax, ñoom ñoo gën a am li, ñoom ñoo gën a am lele. I mean, ñooñu den am support.
Yeah, support.
Ñoom, their own people ñoo leen support, their own people ñoo leen jox that attention.
Yeah.
Parce que soo gisee li tax gars yi start, let's say Emmanuela xale la. Bu mu startee, I mean, Nigerians yëpp dañ ko. Why can't we celebrate our own?
And soo xoolee lii dafa over métti because da ngay gis Gambien bu nga xam ne sax, like, dafa defar own thing, mu ngi koy try bu ko def, like, pour ma ñëw si yow, ma ne la, like, lii laa nekk di def, for you to motivate me, instead da ngaa ñëw start di ma wax, ah, Gambia moom kay lii du mun a work.
Lii du mun a work,
bàyyi ko, lii du mun a work Gambia. You are discouraging me. Okay, now you are telling me Gambia moom kay, Gambia day ko di dem. What are you doing? What part are you doing on your own pour like, to contribute to the development of the nation?
Waaye Soo gisee li tax borom individual boobu noonu di la wax ne Gambia soo fi defee lii du work. Let's say for example tey nga ñëw si man nga ne ay dama bugg a defal daara di jaay. Ma ne la Jambang, loolu du dox si Gambia bii nii. Soo gisee li tax ma wax loolu noonu, I have reason lu tax ma ne la du dox. Parce que Gambien bi moom préfère na jënda designer shoe yi nga xamante ne they are imported in the Gambia than pour moom mu jënda shoe yi nga xam ne Jambang moo ko defar.
Made, yeah.
Yaa gis nga, loolu moo tax ñu bëri soo bëggee def dara dina du nekkul part of discouragement de. Waaye dañ laa xamal ne soo ko defee du dox.
Du dox, yeah.
Yaa, du dox because of attitude bu nekk si ñun la. Soo demee tey Serekunda market, benn bés dama dugg taxi, driver bi nekk di wax loolu noonu, nekk di wax Gambia bi fii duñu support suñu own, duñu dee support lii, duñu support lii. Ma ne ko ne waaw, soo gisee muy demee noonu because of suñu attitude bi la. Marché bi sax soo fa demee, Gambien bi moom dafa préfère pour mu jënd daala yi bu jógee, daala yi jógee Sénégal wala daala yi jógee Amérique, daala bu ñu defaree Gambia. Benn jigéen mu si moto bi day jaay marché, mu ne sista, loolu man maa si gën a xam dara, laaj ma ko. Parce que moom si marché ba la nekka. Mu ne ñun jaaykati marché yi dañ dee sonn ba bugg a dee, dañ dee toog suba ba ngoon suñu bagage yi di jar. Waaye tey su fekkoon ne tey daala yoo xamante ne mu ngi jógee Amérique wala mu ngi jógee other side of the countries, Other, yaa, di gars yi dañ koo jënda.
You want to buy.
This is showing that it is high time pour ñun ñu bàyyi suñu jikko bi. Pour ñu change suñu attitude bi, ñu support luñ am. Luñ mi gis nga something loo sol ñu defaree ko si Gambia bii nii, sa moromi Gambian bu ko defaree yow nga sol ko, su ko gisee daf koo gën a motiver, daf koo gën a def pour moom mu gën a kontaan ne waaw, yaa, man lu ma nekk di def, yeah, it is having impact in the country.
someone is appreciating
Waaye nit su defee dara nga romb ko.
How many Gambians are sharing those things? How many Gambians are proud to say, "This is our Gambia, this is our Gambian brothers doing this
And then when it comes to that documentary, Jambang, tamit dafa am bu ma gis to prison bi, Al Jazeera ñoo ko def. Man dama ko dee wax, man bu ma gisee documentary boobu noonu on YouTube, dama wax Fatou Samba ne lan moo tax Gambia fii nii, Mile 2 soo fa bëggee dem ñu laa yóbbu through a long bureaucracy. Go to this part, su bëggee jug dem def ko, mag bu nekk si kaw moom si boppam moo ko stop.
Waaw.
Parce que let's say ne tey yow yaa ngi nekk ndaw di yëngatu si wàllu media bi, nga ne ma dama bëgg a def documentary about the agriculture system in the Gambia, or documentary about the education sector, or the health sector. I mean, yow soo demee ba RVTH sax, soo fa demee nga ne yaa ngi vidéo, dañoo mel ni koo xam ne dañ laa ñëw yëy. Looy def nii, looy def nii, da nga war a def nii, da nga war a def, te yow looy def, defuloo ko for a negative impact.
No.
You are showing the world what the Gambia has. Su fekkee ne si agriculture sector bi tamit, I mean, mën nga koo def, farmers yi moom, they are so open. Man lii dama ko dee wax. Ñoom, if you go to them, they are willing to talk. Mën nañoo génne ne yes, lii moo nekk suñu problème, agriculture system bi nii la nekk di demee, nii la nekk di demee. Waaye ci tey soo demoon si Ministry of Agriculture, they will close their doors, especially yow Gambian journalist nga, you are trying, you are a young person, duñ la sax xool. Waaye su fekkoon tey to comment négative, positive, su fekkee sax yow da nga bëgg comment négative, waxal, ah, Jambang,
Be nice.
What you said is true. Comme ça yow bëgg ngaa debunk suma statement bi ne that is not true, what you said is true, waaye soo ko waxee woon nii ak nii moo doon gën. In that case, ay des ko gisee sax, waaw, kii moom lu wax nii Yeah, you're contributing.
Like you're contributing, like He can develop, he can develop, he or she can develop himself from that.
Waaye nga ñëw rek, you are very stupid.
Yeah, you are very this.
You are very arrogant. You are very, déedéet, gis nga ata ne te seen nga xale boo xam ne wala ndaw boo xamante ne the person is very disciplined, daf laa ignore. Du la faale. Mu ngi dem toppatoo soxlaam. Waaye su fekkee da nga ci seen ndaw boo xam ne yéen ñaar yéen a em jikko, I mean, soo ko waxee you are very stupid, obviously moom daf laa reply back ne you are very stupid. Or you are very lii, or you are very that. Dangaa gis ne foofu la problème ak hatred starté. Yow su fekkee ne celebrate loo nit ki, bàyyi ko mu, du la celebrate, du la wax that's a good job, du la wax improve on this.
The worst part of it, duñ la wax try and improve on this.
No.
They will just come straight and give out the adjective that they want to use to describe you. Ñu dem seen yoon.
Yeah. And da ngay gis ne, like, it is sad. The bottom line is, Gambians, we need to be proud of what we have. It's not just Gambians. Every human need to be proud of what you have. If you are not proud of what your fellow sister or brother is doing, you can never be proud of what you are doing. Because with our own people, if we are not ready to celebrate our own people, how do we expect other people outside to celebrate our own people? This is going to be sad for the Gambia to be living like this. We have other things to be worrying about. Then why should we be worrying about celebrating our own self? This is sad. It's your own brother, sa neighbor la, sa xarit la, sa nijaay la, or something, but it's something, someone that is related. Gambia dafa tuuti.
Yeah.
Gambia dafa tuuti. It's someone you are either related to someone or you are a friend or a friend of you related to that particular person. So I think it is very easy. Celebrating someone, you don't need to spend anything. You don't need to spend the whole of your day to celebrate someone. It's just few minutes to do something. Remember that. Like, nga ñëw sax nga de kii dafa gaañu, Sir Dawda dafa gaañu te nga binda ko, nga bàyyi ko.
Support you. That is a problem that we have, and we have to try our level best to find a solution towards solving that problem.
Yeah.
Ba tey di leen fàttali yéen a ngi seetaan seen Beyond the Line show bu leen di faral di indil every Wednesday fii si Gambian Talents TV, Ibrahim Jamang ak Aida Kebe. Waaye Jamang, dafa mel ni time baa ngi ñu jaamu. Waaye bala ñoo dem rek, bëgg naa wax lii, like, Gambia, it is time that we have to stand up. We have to stand up, raise the Gambia flag high, and then we start shouting our living legends, our departed legends. We start to celebrate them. Ma ne it is time pour ñun ñu jóg, pour ñu nekk di cëral suñ nit ñi. It is time pour ñu jóg, pour ñu start di celebrate the Super Eagle Band. Sénégal suñu mënee celebrate Super Étoile, obviously we can celebrate Super Eagle.
Yeah.
Sénégal suñu mënee celebrate Youssou Ndour, we can celebrate Musa Ngum, we can celebrate the Big Faa, Mrs Ndaw. Celebrate ñi nga xamante ne ni jaar neen fi, ñoom Docteur Lo, contribute neen a lot towards the development of Gambia. Suñ media sector bi tamit, it is high time pour ñu celebrate leen.
Yeah.
Parce que doo dañ dee wax ne man at times su ma génnee sax ñu ne ma yow journalism ngay def, journalism nga xam ne fen rek leen mun. What is that?
What is that?
It is high time ñu jóg pour ñu celebrate suñ journalism. Parce que without them, we will not have any information.
No information.
Dëkk bi du dem fenn without journalism. Loolu moom, that is the hard fact. So it is high time pour ñu jóg, ñu bàyyi di def indi hatred between ourselves, nekk di saaga journalist A wala di saaga journalist B wala di ŋaaña journalist A or journalist B, ak journalist bi nu mu munti mel. Inform na la loo xamante ne ni xamuloo ko woon, wax na la loo xamante ne ni dégguloo ko woon, jàngal na la loo xamante ne ni musuloo ko xam. So it is high time pour ñu celebrate ñu am. Suñ ci yi sax, it is high time pour ñu celebrate leen. Suñ nurse yi tamit, it is high time pour ñu celebrate leen, parce que ñoom ñoo nekk si lopitaan bi. I mean, different sectors, suñ footballers yi, biiri biiri, it is high time pour ñu celebrate ko. Kan moo dégg nit ñi di wax Deyda Hydara Day wala ñuy wax Solo Sandeng Day?
No.
Kenn déggut ko. It is high time pour ñu jóg, pour ñu find a day. Government bi laay waxal fi mu toll nii, parce que ñoom ñoo nekk si kaw foofu noonu.
Yeah.
Luñ decide mu am, ko make happen.
Yeah.
Pour mu happen. Soo indi naa sa uncle wala sëy naa sa jarbaat wala sëy naa sa grandson wala sa granddaughter, it is high time pour ñu jóg celebrate lu ñu am te ñu bàyyi ŋaañante bi. Kii dafa stupid, kii dafa lii. We have to stop using direct adjectives to people.
Yeah.
And then we have to, yow nit mu ngay def dara baaxut, indil that person towards the right track, te xam ne Gambia bi ko bokk. Kooku su nekkee di dem wrong way, yow tam nga koo jox negative comment, the next minute yow sa bopp da ngaa gis sa bopp at that way.
Yeah.
Yeah, parce que su ñëwee tey, for example, Yàlla tere tereti ko, benn journalist ñëw def show wala mu def benn news, mu ne news bi lii, news bi lële, yow nga ñëw nga ne yow da nga stupid, yow da nga lii, yow da nga lële, balaa nga xam lu xew, yow tamit you fall in that trap, parce que news bu mu joxee.
Sometimes you talk to some people, nga wax ne like, "Where are you from?" They will be like, you said Gambia. They ask you, "Where is that from?" This is sad. Like, say to yourself, Gambia, the world needs to know the Gambia. The world needs to know about us. The world needs to know about our people. If you put this at the back of your mind, you fight towards this, it will happen. This is you, and only you can make. You cannot let people celebrate your own people. Like, that cannot happen. They can only take what they want and then take it out.
Negative adjectives yi yëpp ñu paax ko ne le, indi positive ones yi. Su fekkee ne diw def na lu wrong, mu ngee dem si yoon bi nga xam ne nekkul yoon bu baax, indi ko in a very civilized manner, borom dina la déggal. Su ko defee mu toppa sa wax. Yow sa boppa sax di nga xamante, di nga feel ne you are at least changing life.
Which is very important. Beyond the Line Show nag, ni leen leen ko faral di indilee saa su nekk, topic yi interesting leen naa indil, waxtaanee ko. Waaye ba tey képp ku nekk loo xalaat si topic bii nii, mën nga ko bind sa comment section bi. Su ko defee dinañ ko riit bu baax a baax a baax. Di leen jaajëfal seen déglu bu rafet, di leen dig dox daje ba beneen noonu yoon Beyond the Line Show. Ma toogal leen fi woon ay dëkk ba jàmm ak mu ne moom he is out already, so bye bye.
Kairosu.